Mbokk yi, Seex ñëw na, Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe, ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex, moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo, di xar say tànk, di dagg sa karaw, seetil Seex, moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex, moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag, jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen, sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor, sa Ablaye Njaay ndaw ba jaaxal la, seetil Seex, mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd, dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say ans génn, fu waay toll di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice, boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo mu ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog, borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi: 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw mu jox leen ci bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay Seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey ci àllarba gi yemoo ko 9 fan ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, kàddu ya Queen Biz biral ci réseaux sociaux yi di wane rek mer ga mu àndal ci lañu ko boolewul ci feetu gaynde yi, donte rek moo ngi fi woon di leen firnde taxawaayam si njëlbeen ba ci njeexantalu CAN bi. Guy Marius Sagna àdduna rek ci teraanga ga njiitu réew mi serale xolu gaynde yi ba nga xamee ni rek andi nañu fi Coupe d'Afrique des Nations. Gannaaw loolu, Aïssatou Diop Fall femmu na kii di Guy Marius Sagna, di ko xamal ni daal dafa war a noppi te jot na mu noppi. Daañu ci ñëwaat. Danañu ñëw it ca la juddu ci l'enquête ba ñeel rek génnub àddina Rama Camara ca Mbour Géej. Tàggat yaram moo di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jip, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jip na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xabaar yi. Lu bees juddu na ci l'enquête ba ñu ubbi woon rek ci génnu àddina Rama Camara mi toll ci 26 at, di ab jula ñu faatoon ko ca Mbuur. Ñaax ña ñu tegoon loxo rek di corom baak ak ka mu njëkkoon nekkal, yeewi nañu leen ba mu des rek sëriñam ba mu mujjee gisanteel. Gannaaw ba Rama génnee àddina nag ba mu def ay bés la ñu tegoon loxo corom ba Sadibou Masali, Bàcc Jaawo ma mu bàyyanteel ak njabarkat ba Amadou. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur, Sadibou Masali ak Bàcc Jaawo bàyyi nañu leen alxamis 3 fan ci weer wi laata rek ñuy denc Rama. Amadou moom ña ngi koy téye ba léegi rek ci ay bërëb bi commissariat police bu Saly. La ñu xamle nag moo di ne rek ba fii l'enquête bi toll, Amadou mu mujjee gis Rama ndax këram la doon sangoo ay saafara bés ba muy ñàkk bakkanam. Sadibou Masali di corom ba nag moo ko gunge woon kër njabarkat ba Amadou ca Saly Bambara ay boori 22 heures. L'enquête ba di xam ne nii boobee la ko gëj a gis. Corom bu njëkk ba itam Bàcc Jaawo, donte amoon na ay dagg-dagg ak jamaaleem ba Sadibou, ndax kii di Rama gisante wuñu te it déggante wuñu benn yoon. Ñoom ñaax ñi leen nag, donte bàyyi nañu leen, tere nañu leen ñàkk ñu génn gox ba di Mbuur. Yaramu Rama bi nag fekkoon nañu ci ay gaañu gaañu ndong la itam amoon na góom bu yaatu lool. Pajkat yi di wax ni rek ngànnaay moo ko ko def, loolee lañu ko rek jamee it daanaka ci yaram wi yépp. Gannaaw lañu di ko waxal yépp ci réseaux sociaux yi, terewul woykat bi di Queen Biz fental na woy gaynde yi ñeel CAN 2021 bi. Ci njëlbeeni tour yu CAN bi nag, Queen da daan posté ci ay comptam prestation wu équipe nationale Sénégal bi. Mujjoon na sax dem ca Cameroun ci final bi sax génnee fa rek ay rongoñ ba nga xam ne ni rek sénégalais yi am nañu ndam. Queen Biz boolewuñu ko benn yoon nag ci feetu gaynde yi. Loole war a rek mu sotti meram gi yépp askan wi, rawatina Youssou Ndour ak Wally Seck, di xam le ni hypocrisie dafa bari ci réew mi, ndax woykat ya ragaloon dooleel équipe bi ci njëlbeenu Jongante bi, ndax xas ya leen internet yi dencaloon, ñoo moomale seen bopp ndamu final bi. Kenn ci ñoom amuloon fitu woy gaynde yi, waaye daal ba ndam li ñëwee, ñoom ñooñee la ñu gis rek ci kanam. Su dul baay ji rek di doom ji, ñoom ñëpp ay hypocrite lañu, waaye loolu nag dana jeex, te su ko waxee war nañu ko gëm. Bés boobu dana rek am te xeexu boppam la koy def. Queen mi ngi fësale kàddu yi ci réseaux sociaux yi. Njiital réew mi Macky Sall biral na prime joueur yu équipe nationale bi. Bu ñenn ñi nag rafet loola mu leen jox di terrain yaak 50 millions ya, ku ne am nañu sa addu gisee ko neneen, ku ci mel ni Guy Marius Sagna mi koy wax ni daal mu bañ a yàq fête bi. Si ay kàddoom nag, ci jamonoy wopp ak mbas mi la ñenn ci politiciens yi di gën a doy waar, ndax feebar yooyu lee la ñuy jël di ko fuuxalee askan wi. Guy Marius Sagna naan ko: monsieur le président Macky Sall, xamle nga ni daal jox nga joueurs yi ay terrain, gaynde yi yelloo nañu lépp, ba mu des rek nga di jëfandikoo seeni tur ci ay suuf yu nga xam ni yow ak say maire ak say ministre dong nga dëkk ci di ko njublang bés bu Yàlla sàkk. Monsieur le président Macky Sall, fexeel ba rek bul jox sunu gaynde yi football yi ay terrain si ay bërëb yu nga xam ne rek yow ak say ñooñ da ngeen ko bëgg a séddoo. Gii di wéyal naan rek saay su ngeen bëggee luubal ay suuf, da ngeen di ko njëkk a jox ay xalifa généraux, wa ilaa rek ñenn ci ña yor kàddu waa kër kilifa diine yi, ay magistrat, wa ilaa rek ñi gën a kawe raaya ci force de défense et de sécurité yi ngeen di ko mbuboo. Gi tegal ko si rek naan ko bul yàq fête bi, dindil sunu turu gaynde yi ci seen business foncier bile. Mu tënkee ay kàddoom di ndokkale gaynde yi ci ndam nga ñu fi andi. Yëg-yëg bi askan wi di am nag gannaaw ndam leek léegi, kenn ku ci ne rek na mu la dikkee nga di ko fësalee. Gune yi sax, donte ña ko ci naxa fàttaliku 10 at ci kanam du ñu bari, terewul nag soobu nañu ci mbégte mi law bay si seen waax ni ko seen waajur yeeg seen maamaat yi defee. Dibeer ba ndëgëni si nag bi leen nataal mi ngi wër ci réseaux sociaux yi ba Fédération sénégalaise de football di wër gune gi, ñëpp di ko ni image bi gën a taaru gannaaw saakuru gaynde yi, ndax kattaluy desandi la ci xel yi. Doomi gaynde njaay gaynde lay doon. Aïcha Fademi nekk rek ci réewu États-Unis, bu nu sukkandikoo ci ña ko xam dëgg, ma nga sokkee ko bokki jawe. Nataal bi sax ñu di ko takkaleek bu Aliou Cissé, di ko fasal ci réseaux sociaux yi. Aïcha nag daanaka moo taaral profilu askan wi yëpp ci réseaux sociaux yi, ku ne nag di wane mbégte ga mu ca am, ndax symbole la nañu ko waxee. Taskatu xabaar wi di Aïssatou Diop Fall àdduna ci kàddu yeeg Guy Marius Sagna yëkkati, di ko xamal ni daal dafa war a noppi su dee ne rek mënul wax lu baax ca la ñu jox gaynde ya, ni sénégalais yi jugandoowee rek moo waroon tax mu noppi. Aïssatou di wéyal naan ku ci mel ne Sonko sax ak ñam muy àndal xam nañu ni waxtu yi booloo la laaj. Aïssatou yemul ci gii rek, ndax àdduna rek it si ab taskatu xabaaru Sénégal bu nu tuddul turam, di wax ni la mu bind ci Facebook bi di wax naan Macky Sall waruloon jox loolee joueurs yi yanuwul la maana. Niki àllax bay tey gile, imprimerie wu Banque bu France ca Puy-de-Dôme moo doon rek tàkk, bu nu sukkandikoo ci ay xabaari site français bi di l'Express. Ci biir foofee la ñuy defaree euro ak CFA. Site bi di La Montagne di ñu xamal ni lakk ga taxawal nañu ko ay boori midi ba ñu jot rek fa évacuer ñeenti nit. Nee nañu nag lakk gaa nga bawoo ci ab laboratoire bu féetee ci ab atelier bu ñu jagleel design. Noonee la tasaaroowee jotalaal 300 mètres carrés. Préfet ba Philippe Chopin dem na rek ca Banque France di fàttali rek ne imprimerie googe di féete 100 atam ni ki ren dana defar lu tolloo ko 2 milliards ak xaaj ci ay billets at mu jot. Ba tey site l'Express di xam leen daal fii ak ay weer dinañu biral déménagement wam ngir intervenir fii ak atum 2026. 21 fan ci weeru janvier la ñu ko placé woon sous mandat de dépôt. El Hadji Mamadou Ba, tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru mujj na ko àtte talaatay démb gi. Coup mortel ci cousin wam la ñu di ko toppee. Ka ñàkk bakkanam nag dafa réeral koppar ga ñu waroon fayee courant toll ci 10,400. Loole rek moo dox seen diggante ba El Hadj këmax ko ci anam bu metti lool ca comptoiru boutique am. Ka fi teewal ministère public bi biral loi bi ci moom, 15 ci weer wi la ñu di ko àtte waat, ni ñu ko Source A di xamale. Njiitu réew mi Macky Sall, kii di Abdoulaye Wade la tànn ngir rek mu nekk invité d'honneur am bu inauguration stade bu Sénégal ak musée wu Pape Bouba Diop. Xew-xew ba nag ña ngi ko dëgmal 22 ci weeru février. Bërëb boobee dana def rek 50,000 place. Am na it ñaari terrain d'entraînement, benn ba def 2000 place, am itam piste d'athlétisme bu ay normes internationales.
Ca cérémonie de décoration wu gaynde Sénégal yi, dañu fa jëlee rek téléphone capitaine équipe nationale bi di Kalidou Koulibaly. Bu nu sukkandikoo ci source bi, gendarmerie dafa defoon périmètre de sécurité ngir rek wër téléphone bi ci ña fa newoon. Mbir maa nga am ci njeexantalu cérémonie de décoration wu gaynde yi doon rek champion bu 33e édition Coupe d'Afrique des Nations. Ba ñu wàccee tribune officielle yi nag, mbooloo mu bari moo leen gunge ba buntu palais présidentiel. Ci buuxante googee la ñu sàccee téléphone Koulibaly. Wër ga sax taxul ñu gis téléphone capitaine ba. Di fàttali rek ne joueur ya dalal nañu leen palais de la République, may leen ku ne rek 50 million ci sunu koppar, 200 mètres carrés ci Ndakaaru, terrain wu 500 mètres carrés ca Diamniadio ci rek membre délégation officielle bu équipe nationale waa football. Sadio Mané yóbbu na Sénégal ci ndam ci jongante CAN 2021 bi ak ñetti but, ñaari passe décisive ak penalty bu màgg ba. Sénégalais bi la nag dafa yéem lool Yaya Touré, ancien milieu de terrain Manchester City bi ndokkale na Sénégal ak Sadio Mané ci la ñu jël Coupe d'Afrique des Nations bi ca Cameroun. Touré rafetlu na rek ngóora ga attaquant Liverpool bi wane ci tir au but ba. Touré nag ma nga xamle ca BBC Three ni Mané dafa am force mentale ba muy dóori bal bi gannaaw ba mu ratee penalty ba. Sénégal la supporté ci CAN bi yépp. Joueur 38 bi nag nee na fansu gayndey Sénégal yi la ci jongante bi ndax Sadio Mané moo ko waral. Touré moo jël Coupe d'Afrique des Nations ak Côte d'Ivoire atum 2015 gannaaw rek ñetti échec final ci CAN bi. Gardien wu gaynde yi di Edouard Mendy moo di benn joueur ba teewuloon rek talaatay démb gi ca xew-xewu njukkal ga ñu leen jagleeloon ba nga xamee ni rek nekk nañu champion d'Afrique des Nations bu football ci 33e édition wu CAN bi ca Cameroun. Bu nu sukkandikoo ci ay xabaar yi Galsen Foot, meilleur gardien wu FIFA bi ak bu jongantey Afrique bi dafa dem rek Chelsea fekk ji naataangoom ya ñu war a jouer rek Coupe du monde des clubs ca Abu Dhabi. Àllarba la ñu war a janook Al Hilal bu 16h30 jotee ñeel demi-finale ba. Beneen demi-finale baa nga war a dox rek diggante Palmeraie ak Al Ahli. Edouard def nañu ko rek officier wu Ordre national du Lion ni naataangoom ya nekk ca équipe nationale ba. Ba nga xamee ni Sénégal door na Égypte ci finalu CAN bi, ñoom ñi leen nag danañu am seen revanche ci barrage de qualification mondial 2022 ni ko Mohamed Salah di xamle. Gayndey Sénégal yi tir au but la ñu amee ndam seen kaw 4 bal ci 2, mu di défaite bu pharaon yi mënul dékku. Ailier égyptien bu Liverpool bi di xamle ni rek def nañu ñeenti jongante 120 minutes ci diggante 12 fan dong. Léegi nag loolu weesu na te danañu fayu ci ñoom. Di fàttali rek ne 23 ak 29, pharaon yeeg gaynde yi danañu jàmmarloo waat ci barrage Coupe du monde Qatar 2022. Ka fi ne woon entraîneur u Arsenal, Arsène Wenger, dafa rek yéemu ci jongante gu am solo ga international sénégalais bi di Saliou Ciss amal. Ci ay kàddug Arsène nag, Saliou bokk na rek ci meilleur joueur yi ci tournoi bi. Défense bu baax la doon def ba noppi rek di yóbbu mbooloo ma ci attaque, ba tax na daal dafa yéemu woon loola ci la xale bi doon jongante. Sénégal nag am na kenn ci meilleur latéraux yu continent bi, Saliou Ciss, ña ngi ko tàggatee Jàmbaar Football Club atum 2010 ba nëgëni si nag mu nekk ca Europe. 2 fan gannaaw finalu CAN bi, Mohamed Salah ma nga Liverpool tàmbaliwaat rek entraînement ya, moom ak nag naataangoom bi di Sadio Mané ba nga xamee ni ñoo doon daje ci finalu CAN bi. Seen entraîneur ba dafa rek mayoon ay fanu noppalu ka am ndam ka ñu door nag dafa waroon dellu ni ko Jürgen Klopp biralee woon. Sa ndajeeb tertu ga ñu jagleeloon gayndey Sénégal yi nag, bëri na ci ay famille yu ko dundee njàkkare. Mbégte moomee askan wi doon dund nag, ñu ci bari def nañu ci ay accident ñàkk seen bakkan, am nañu ci ñu ci jëlee ay gaañu gaañu ci Ndakaaru ko li ko wër. 246 victimes la Source A wàññi ni ki démb nag ba ñu leen di dalal itam, lu tollook 100 jëlee nañu ci ay gaañu gaañu. Ñaari dawalkatu moto ak juróom-ñaari nit woto da leen song daal di leen mbëkk. Ñaari nit def nañu fa malaise, ñu yóbbu leen rek urgence. Am na it woto bu fa tàkk, juróom-ñeenti nit itam yóbbu nañu leen urgence. Ca Daara Jolof nag, ab gu nekk 14 at, nekk classe sixième, di woo ci turu Mohamed Ka, la benn 4x4 mbëkk ca quartier Ngécc. Ca Matam itam am na ku fa ñàkk bakkanam, 10 jëlee fa ay gaañu gaañu, ñeent ci ñoom gën a méttile. Bésu dibeer gi sa Thiès am na rek gune gu foofu def crise cardiaque, mujj ñàkk bakkanam gannaaw ndam waa gaynde ya. Ñeel seen jongante Yàlla ba gi ñu waroon amal, Olympique bu Marseille rek jéem na woo ba sonn rek Fédération sénégalaise de football ngir ñu delloo leen seen joueur ya nekk Ndakaaru di feetu. Ñoom ñi leen nag dañu doon xaar Pape Gueye ak Bamba Dieng niki talaata gi ci seen entraînement ya. Duñu mujj bokk ci jongante ba nag ndax ñaari ndaw yi ñu ngi rek ba tey Ndakaaru di dund mbég tey njël benn saakuru Sénégal ci CAN 2021 bi. Fédération bi la ñu tontu Olympique bu Marseille moo di ne rek yéen jongante ngeen am te ñun dañu am ndam ci CAN bi.
Mbokk yi, li la leen andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.